Jaaykat bi waru koo réere. Waaw, yi nga xam ne moom képp kuy jaay moom, balaa dara xew danga ko war a xam bu baax a baax. Kon duñ guddal lool lool. Kon sëñ bi dañ koy jox kàddu gi, su ko defee mu tàmbali. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhna Ahmad al Xadim, kaana lahu bi karamihi al baaqi al qadim. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar ak a ndokkeel ci weer wu tedd wi nu nekk te ne ci xaaj bu mujj bi. Ñaan sunu boroom mu nangul nu li weesu takkaat ndal ba nu mott li ci des, tam nangul nu ko, tëfalal nu ko, te weer wi làmbo lépp ci yërmande Yàlla ak njëggalam, mucc sawar lépp ñu bokk ko ci jële. Ñaan Sëñ Tuubaa Seex Muhammadu Muntaxaa mi fii Sëñ Tuubaa, sunu Boroom bàyyi ci sunu kanam mu yàgg fi lool, sunu Boroom kàttanal ko, wéral ko, ba lim naalal Sëñ Tuubaa lépp ci ay naale ko liggéey lépp sotti coleet ci loxoom, tam jiite na ko lu yàgg, nu ànd ko ak moom. Ñu itam mbokk yi ñu fekk fii, jaal ñu Sëñ Musaa Jatar mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, waaye jaal Sëñ Ousseynou mi nga xam ne moo ñu fi nekkal, ñoo ko fi nekkal ne ci liggéey bi. Ñu nuyu leen baax a baax ak mbooloo mi nga ñoo seq liggéey xam-xam bi ñëpp. Waa daara yi ñu ko dara yàlla, ñu leen nuyu ñoo itam baax a baax, seen wàcc seen jox seen wàccuwaay. Ni ko Sëñ Mbàkke wax léegi, kon tom bi ñu waxtaan day bu am solo boo xam ne ñépp dañuy jonjoo ak moom, kenn mucc ci, fu jaayut it yaa ngi jënd. Nit nag la muy jonjool te du tàggoo ak moom giirug dundam, bu juddoo ba muy faatu, la ca aju ci lu diinam jàngale war na koo xam ba mën a sàmmante ak moom. Loolaa waral ñu indi ko ci jotaay bi ngir di ko waxtaane. Jaay, al bayu, buñ ko waxee ci loxa, mooy jokkalante, joxe dara ak jël dara. Mu jóge ci albaa. Albaa loxo lay teg. Waaye nag buñ ko waxee ci istilah, mooy ci anam gi ñu ko waxtaan wax anamu sariya, mooy weccente alal, joxe alal, jël alal. Maa da nga jox ki alal, mu jox la alal, ngeen jokkalante, lam la jox nga moom ko, li nga ko jox mu moom ko. Muy tamlik ak tamalluk. Moo xam day teew mi teew wala dañ ko wutal ab dikk, moo xam la ñuy jëflante, la ñuy joxante jëmm la wala maanaa la, mën naa nekk jëmm, mën naa nekk itam manfaa, loo xam ne lu ñuy jariñoo lay doon. Ab àtteem ci lislaam nag mooy dafa dagan. Ak daganam, alxuraan saxal na ko, sunna saxal ko, ijma mooy mboolem borom xam-xam yépp daje ci daganal ko. Mu de ci alxuraan sunu doon nee na: wa ahalla llaahu al-bay'a wa harrama riba. Yàlla moo daganal jaay, waaye moo xaraamal jënd. Kon baatu bu ahalla mooy tegtal kon àtteem mooy dagan. Bu dee ci sunna, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: innamal bay'u an taraadin. Jaay mi ngi tege ca kaw gërëmante, maanaam kii jënd maanaam gërëm na, kii jaay gërëm na. Tirmisi moo ko solo. Ak li mu wax ne: attaajiru saduqul amin ma nabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin. Commerçant bi dëggal, xam ne léppam ci dëgg la koy teg ak maandu, ëllëg su dekkee yonente lay àndal ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi ak saalihin, muy gaa yu baax ñi gën ci nit ñi, ñoom lay àndal su dekkee. Kon day mel dara joojee julli mayu ko ko, koor mayu ko, waaye njaay mu rafet moo ko may. Kon njaay mu rafet, kon njaay bu sellee, kon ak jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla ko mën a may dara jooju kawe kawe joo xam ne xëy na yenn jaamu Yàlla mënu ko ko may. Mu am nag ay ponk yoo xam ne benn mënu caa ñàkk.
Ay ponkam di ñetti ponk. Njaay ñetti ponk la am. Ba njëkk mooy al aqidaan, ñaan yi fas njaay mi, muy ab jaaykat ak jëndkat. Njaay muntaam te kuy jaay amut, kuy jënd amut. Kon faawu jaaykat am, jëndkat am, mooy ponk njëkk bi. Ba ko ñaareel mooy al maqudu alayhi, mooy la njaay may fasoo. La njaay may fasoo mooy njëgg ak marchandise ma. Balaa njaay am, marchandise day am, balaa njaay am, njëg day am. Kon njëgg ak la ñuy njëgal mooy ñaareelu ponkum njaay. Ba ko ñetteel mooy siixatul aqdi, mooy baat bi ñuy jëfandikoo. Siixa nag ñaari xaaji siixa moo am. Am na siixatun xawliya, am na siixatun fi'liya. Jëf maanaam li fas njaay mën naa doon ci wax, mën naa doon it ci jëf. Jëf juy tegtale ne kiy jënd gërëm na, kiy jaay gërëm na. Bu dee siixa xawliya, ñu koy tuddee al ijaabu wal qabul, maanaa kiy jaay nangu naa jaay, kiy jënd d'accord nangu naa jënd, maanaam ku ci ne d'accord na ca lañ war a jëflante. Jaay naa la, jënd naa ko, ñaata nangam, fay naa la, ak nuñ ko mën a waxee. Bu dee siixa fi'liya nag, gis naa fekk naa mu takk ay kilo suukar teg ca kaw comptoir bi, xam naa ne suukar 600 lay jar, mu ñëw jox ko 600, jël ab kilo dem, waxante wuñ dara. Loolu ba tey njaay ma fasu na. Kon jëf la juy tegtale wax, mën a jox day yóbbaale wax. Kon ci ñetti ponk yooyu la njaay di façon. Mu am nag ay sart yuy tax mu wér. Lislaam lu mu doon da caa taamu mu doon jëflante bu wér. Am na sart yuy tax nag buñ ko jëfee, waaye bu ca benn sart manqué, njaay mu du wér. Njaay mu wérul nag dañ koy firiwaat. Ba ci njëkk ci li am njaay di wére mooy gërëmante ci diggante ñaar yi fas njaay mi. Maanaam kiy jaay bëgg naa jaay, kiy jënd bëgg naa jënd, waaye dañ laa forcer ci nga jaay. Njaay muñ la forcer boo ko jaay, njaay mu fa suut. Dañ laa forcer ci jënd gi, boo jëndee jënd ga fa suut. Kon day doon ma yoo xam ne forcer wuñ la ci lu dul loo xam ne xàq sharia la. Dañ laa ca forcer, da ngay jënd mbaa ma rey wala da ngay jaay ma la ma rey la. Kon njaay muñ la forcer, njaay moom wérut. Kon sart la ci, bokk na ci sart soo sexa yi, mooy fekk na kiy jaay bëgg naa jaay, kiy jënd bëgg naa jënd. Ñaareelu sart ba ci tax njaay mu wér mooy kii méngoo pas-pasu njaay mi, muy jaaykat wala jëndkat bi, doon koo xam ne daggan na mu soppaxtiku ci lu mel noona. Ci lan mooy mu doon ko jot gént, man na ko xam ne mesure na, nekk itam rachid, mooy ko amum xel. Gone gu mësooragut su jaayee wala mu jënd, bu ko kilifaam moo ko yéel, ko fekk kilifaam wéyalu ko, njaay ma day yàqu. Waaye su fekkee kilifaam wéyal na ko nag, loolu mën naa wéy. Ab dof itam, ki nga xam ne amutum xel ba tey noonu, bu jaayee mbaa mu jënd, kilifaam moo koy wéyal wala mu firi ko. Waaye su fekkee ne dafa jaay te amu ca ndigal, kilifaam wéyalu ko, moom njaay nekkul mu wér. Ba ko ñetteel mooy li ñu jaay na nekk alal, li ñu tuddee maal. Almaalu nag mooy loo xam ne njariñ da caa nekk, tam doon lu dagan ci jullit mu jariñoo ko te bañ am lor. Loo xam ne amul njariñ duñ ko tuddee alal. Loo xam ne daganul ci ab jullit mu jariñoo ko duñ ko tuddee alal ci jullit. Lu am lor it duñ ko tuddee alal. Kon ñett sart da ca mooy na doon loo xam ne day doon luñ mën a jariñoo, te doon lu dagan ci jullit mu jëfandikoo ko, te bañ am itam lor. Su ca lenn amee rek, njaay mooma wérut. Ba ko ñeenteel mooy li ñu jaay na doon moomeelu ki koy jaay. Njaay moomu fekk yàlla jàmm nga jaay ko te boroom jox li ci ndigal, moom njaay wérut. Kon day fekk yaa ko moom wala boroom jox li ndigal. Yaa ko moom wala boroom ne la jaayal ma, waaye soo ko jaayee nag Te moomoo ko te borom jox la ci ndigal, moom njaay mu wérut lañ koy jàpp. Ba ko juróomeel mooy li ngay jaay nanga am kàtt nu mën koo jébbale. Soo njaay ma fasoo rek nga mën ko ne am wala ma nga fee demal jël, xam danga koy mën a jébbal ci saasa. Waaye loo mënta jébbale ma ne su ko jaay. Dama la jaay jën yu ñu ndëppagul mañ ca géej ga, moom jaay du wér. Sama gileem daa réer kat, kaay ma jaay la ko ba feeñee nga jël, moom jaay wérut. Lépp loo xam mënoo ko jébbale ca saasa rek, soo ko jaay njaay mu du wér. Kon loolu ab sart la ca. Sartu juróomeel bi ci yi am njaay di wére, wala juróom-benneel ban, juróomeel bi laa wax léegi, juróom-benneel bi mooy nga xam njëg gi, xam li ñuy njëgal, maanaam marchandise mi na la leer yow miy jënd, kiy jaayit njëg na ko leer, ndax njëg du ca gën xaalis lay doon, waaye njëg gi mën naa doon marchandise ni moom dama lay jox lii nga di ma jox lee. Njëg gi du caa gën xaalis rek lay doon, waaye njëg gi mën naa doon njariñ, mën naa doon meneen marchandise mu bokkut ak mii, mën naa doon sax même marchandise mi. Xam nga nag mooy ci kaw ñu teg ci bët, ma ñoom ñaar ñëpp seen bët tege ca, wala ñu melal leen ko bañ xam na mel. Su dee téléphone, marque sangam la, ram bi nangam la, nangami siga la, leer la ba mu leer naññ ba nga xam ne boo ko gisul da nga xam ne nii la mel, wala ñu wala photo bi wala vidéo bi. Waaye jaay lu ñu réere dafa xaram. Jaay loxo yow mi nga jaay xamoo li ngay jaay, mbaa kiy jënd xamul li muy jënd, wala njëg ñi gañ ko jëndee xamoo ko, moom njaay du wér. Juróom-ñaar bi ci la am njaay di wére mooy mu nekk lu ñu teewal te bañ koo wutal ab dig ci kab sart, cib sart. Buñ ko sartut ñu juba ca dana dagan, waaye bu ko tegee cib sart nag ci wutal ko dig, lool moom njaay duñ ko nangu. Kon fa day doon lu teew te bañ ko aj ci dig boo xam ne cib sart lay tege. Mu am nag lu ñu tuddee xiyaar. Xiyaar nag ay anam yu bari lay wuute, waaye yi ci gën a fes nag mooy li ñu tuddee xiyaarul majlisi ak xiyaaru sharti, xiyaarul xabni ak xiyaarul aybi. Yooyu ñooy yi ci gën a fes. Am na yeneen rek, waaye yi mooy yi ci ëpp solo. Xiyaar mooy njaayum tànnloo, dañ lay tànnloo ba xam dangay wéyal njaay mi wala danga cay génnaat. Bu dee xiyaarul majlis mooy ñaar ñi fas njaay mi seq ko, li fekk ñu ngi ci jotaay bi, maanaam xàcc njaay mi weesoogut. Nag ma jaay téléphone, ñi ngi toog, may manipuler ba yàgg ba si lu ma neexut, su ma neex daal di koy xàcc li fekk jóge guñ ci jotaay bi. Kon li fekk ñi ngi ci jotaay bi rek njaay mën naa wi, waaye bu ñu xasee jóg ne ba teqali ko, njaay ma daal di fasu. Loolu mooy xiyaaru majlisi. Bu dee xiyaaru charte mooy kenn ci ñoom tànn, maanaam mu jox, maanaam may ko ab diir ci mu set dama lay jaay oto, nga ne may ma 2 fan ma yor oto bi, essayé ko, xool ko ak xool ko ñu xam. Bu ko defee nag mooy jënd ma door a saxal, mooy jaay ma, mooy bàyyi ma door xam damay bàyyi oto ma ko 2 fan, ndax 2 fan boo ko yoree oto da nga xam lu ci nekk. Demoon ko sa mécanicien woon ko keneen ñu xool ma ne la oto bi baax na. Kon sàttante boobu li fekk agguñ maa digg biñ ci benn fan nga wax wala 2 fan, dafay diiru 2 fan yi mën nga cee wel njaay, waaye mën nga cee xàcc itam fekkee gis nga ci loolu neexul. Loolu mooy xiyaaru charte. Bu dee xiyaarul xam ni mooy su fekkee ne jaay koy da ko nax ci njaay mi, lu war a jar 10 dërëm mu jaay ko 100, ñu dem ko yow ko dañ laa nax, lii 10 dërëm dong lay jaay jar, mooy tam sañ koo ko xàcc ca loola. Waaye nag duñ tax dit nag, maanaa diir bi muy am dañ koy aj rek ci aaday waa foofa, foofu li seen aada ci doxin woowu dañ ko ca delloo, waaye duñ ko tax dit ci ne ba amee diir bi lay fas wala nanga nanga. Waaye gannaaw xam naa ni ko dañ ko nax mètre rek sañ na koo xaccaat. Loolu mooy xiyaarul xam ni. Am na xiyaaru tadlisi, mooy nga wan ko marchandise lu bokkut ak lu bokkut ak dëgg-dëggam. Ci misaal nga ne ko original la te fekk du original.
Mbaa da nga koo jaay téléphone boo xam ne day téléphone bu seer, maanaam dañu wut habillage téléphone bi bu seer, ñu habillé ko te fekk la ci biir beneen téléphone la, nga dem ba ci biir door koo xam. Nga xam daal lañ la woon ca kaw ak la ci biir bokkut. Loolu ñu tuddee xiyaaru tadlis. Loolu boo ko xamee ba tey sañ nga ko xàcc fekkee moo ko tey. Juróomeel bi nag mooy xiyaarul ayib bi. Mooy am na mooy nga fekk ci marchandise bi ayib, dala ko jaay nga fekk ci sikk soo xam ne dala koo nëbb, sikk su mën a wàññi xiimab marchandise ma nga gis ko ca, ba tey am nga foofa xiyaar, sañ nga tànn ci wéyal wala xàcc. Xeet yooyu moom ci li ñu tudde xiyaar. Jaay na dafa am ay teggin yoo xam ne kiy jaay wala muy jënd war naa sàmmonteeg moom. Lislaam lu man doon jàngale na ci teggin yoo xam ne la ca làmb ci ay njariñ ak i ngëneel lay tax nga jot ci mooy sàmmonteeg teggin yooyee. Njaay noonu la amee ay teggin ak jënd yoo xam ne kiy jënd baa mu jaay war na koo xam sàmmonteeg moom. Ba ci njëkk mooy mu bañ a waxaale ci kaw waxaalek mbokkum jullitam. Ki xas waxaale marchandise bañ jëng ci juboo daa xam daan ko déggoo nañ amuta sañ-sañ ñëw di dugg ci njaay ma bëgg a jënd. Waaye nag dañoo tàmbali waxaale rek fa su tënkugut fenn, sañ nga ñëw waxaale yooyu itam. Waaye fekk dañoo waxaale ba nga xam ne daanaka xaw nañoo jege ci dëppoo ci juboo, nga ñëw dugg ci, loolu la ñu tere. Waaye bu door tàmbali nga xam ne fa su tënkuguñ fenn, sañ nga ñëw itam ne ba gënaa ko itam ngeen bokk ngeen waxaale. Moo tax saa sama dafa waxoon ne laa yasumu muslimu ala sawmi axiyi, jullit du sañ a waxaale ci kaw waxaalek mbokku jullitam. Moo su fekkee dem nañ ba jàng ba daanaka tàmm nga xam daanaka jàng nañ ci njëgal loola xaw a jege ci jubóo, foofu lañ ko teree. Ba ko ñaareel ci teggin yi mooy moo bañ a jaay ci kaw jaayub mbokkam. Ci misaal, dañuy jaay jëflante ci wàllu xiyaar, dama laa jox marchandise di la ko jaay ni la fekk 2 fan, waaye nag yow nga dégg ko fay lu ëpp la kee fay ngir bëgg caa jot. Nga xam ne dem nañ ba daa juboo ci njëg, waaye léegi da koo jox muy xool rek tànn ngir day saxawal déet, foofa sañutoo ca dugg. Waaye ba tey moom bële moo ñoo bokkaate, mooy fekkee njëguñu fenn sañ nga caa dugg. Wala sax ma lay jaay téléphone, keneen jóge fee ñëw ne bii mu lay jaay am naa bu ko dàq, kaay ma jaay la ko. Wala sax ñoo bokk waaye maa ko gën a yombale, dama la ko jaay lu yées li mu la ko jaay, daal di ko yàqal, loolu dañ ko tere. Loolu ba tey jaay ci kaw jaay mbokk la. Yéen saa su ne woon na laa yabi'u ba'dukum ala bay'i ba'd, kenn ceen bu mu jaay ci kaw njaayum keneen. Muslim boo ko solo. Mooy jàng nañ ci njëgu marchandise ma ba kenn ka ne danaa la ko jaay ci nangam, nga ñëw dinaa la ko jaay ci lu gën a yomb lool. Lool mooy itam dañ koy tere. Ba ko ñetteel ci teggin yi mooy la muy jaay mu bañ caa tàbbal wax lu dul dëgg, wala wax ca lu ca nekkut, original la te doonu ko, rawatina di ca giñ nag ci Yàlla ci loo xam ne ak nen la, wala di ko ci réeral, wala li ñu tuddee riche, mooy boole ci lu ca bokkut, wala wor di wane ne moom kat da ko nangam nangam laa ko jënde te fekk jëndewu ko loola, wala fay nañ ma ca nangam te kenn fayu la ca loola. Lu wax ci lu dul dëgg la. Jël nañ ci Abdullah ibn Abi Awfa mu wax ne, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne benn waaye dafa ñëw, dafa indi marchandise ci marché Madina, dal di giñ ci Yàlla ne fay nañ ko ci lu ko kenn fayut.
Ngir bëgg nag maanaam ku ca dugg, maanaam fexe daal ba nax ni ba jaay ko rek. Ci la suma wàcce inil si yastoroon bi àddila bi sama xalila bàyyi ji yax wax ne suñu Boroom dafa ne ñi nga xam ne dañuy jënd ci kollu rek Yàlla njëggu néew di ca giñ ci Yàlla, ñooñu amuñu benn cër bis penc, laa xalaaqa lahum fil aaxirati, amuñu fa benn bis penc, amuñu fa benn cër. Te sunu Boroom daan leen mere ba du wax ak ñoom, wala yukallimuhum wala yanzuru ilayhim, daan leen mere ba du wax ak ñoom, du leen xool sax. Tey du leen defal taski, wala yuzakkihim, te mbugal mu mett mag leen di xaar, wala hum adabun alim. Kon nag ca la ñu xamee ne kon gannaaw sunu Boroom tëkkoon na ci lool rek, kon sañoo di jaay di ca wax lu dul dëgg, wala nga ciy dugal loo xam ne bokku ca, wala nga ko melale nu bokku te nam mel. Ba ko ñeenteel mooy ci teggin yi mooy melalum njaay ma, maanaam njaay ma nam mel na leer ci ñoom ñaar ñëpp, njëgga it na leer ci ñoom ñaar ñëpp, muy marchandise ma ak njëgga, ki jaay ki jënd ko ci nekk na ko lépp leer. Juróomeelu teggin bi mooy na leeral lépp lu ci sikk. Li mu jaay am na sikk, na ko ne sikk sàngam mi ngi ci, amul sañ-sañu di ko nëbb, wala ma am leen lu mu ci réere, wala mu ci dugal riche jar ca marchandise ma wala ca njëgga, lu mu ci mën a doon day xaram. Ndax kiy jënd dafa war a jiital siqa, mooy am ak am mën a am ak wóolu, mooy te ndi ko lépp lu ca jur xuloo wala werante wala dagg sant. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne al mutabayi'aani bil xiyaari maa lam yatafarraqa, ñi jaay ñi seq njaay ña ngi ci tànn ci wéyal ak xàcc li feek teqaliko guñu. Daa ci fa in sadaqal bayyi'aani buurika lahuma fi bay'ihima wa in katama wa kadaba fa asa ay yarbiha ribhan wa yamhaqa barakata bay'ihima. Nee na ñiy jaay ñi ngi ci ak tànn li feek teqaliko wuñ. Daal di wax ne nag su fekkente ne dëggal na moom miy jaay wax dëgg feenu ca lam jaay su mboon dana ko ci defal barke. Kay jënd itam su dëggalee nga xam ne waxul aw fen ca la muy jënd ca njëgga, mooy lam jënd dañ ko defal barke. Kon ñoom ñaar dañ leen defal barke su fekkee dëggal nañu ca la ñu wax, fenuñ, waxuñ ca lu dul dëgg. Waaye buñ nëbbee ndax buñ ca nëbbee nag sikk suñu waxut amaana dañu am ca tono lool zahir, waaye nag rocc nañ barke ci seen njaay moom, mooy dara ca barke new ca, te barke nag mooy lépp. Muslim moo solo xadis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam del waxaat ne man baa ayban lam yubayyinhu lam yasal fi maqtillaahi wa lam tasal malaikatu tal'anuhu. Ki nëbbu sikk ci njaay moom leeralut ba jaay ko noona, neen kooku du génn mukk ci merom Yàlla, te malaaka yi duñ daj mukk itam ci di ko móolu ak di ko rëbb. Ibnu Maaja moo ko solo. Kon juróom-benn teggin mooy war na ci kiy jënd ak kiy jaay ñu takkaayu lu ñu tudde samaaxa. Samaaxa, disponibilité, maanaam amul yaatu ci doon ko neex a jëflanteel, maanaam doon ko neex a jëflanteel rek ci tënk. Juróom-ñaareel mooy war na ci kiy jënd it mu nekk ko rafetal nu muy jënde, bañ a sonal jaaykat bi ci waxaale wu jëm suba. Am na ñu mën a waxaale ñoo xam ne waxaale jël ca temps bu baree baree bare bare, jeexal ca waxtu jeex, loolu mën naa ñàkk. Moom bu la nit kenn nangam lay jar, seet la nga xam ne man moom daal moom nga ko mën a jëndee, nga ne ko nangam rek sax foofu, bu la ko jaayee baax na, bu la ko jaayut nga bàyyi. Waaye jëmmi waxaale rek jëmmi suba, loolu amul njariñ. Kon rafetal ni ngay jënde dafa bokk ci teggin yi. Juróom-ñetteelu teggin bi mooy nga bañ a jaay loo moomut. Nit ki sinte jaay lum moomut, Wala nga jaay loo xam ne jotagoo ca, dañ la yóbbante téléphone bu jógee bitim réew agsigo nga tàmbali ko jaay, déedéet, wala booto wala nangam wala nangam, loo xam ne jotagoo ca daal, marchandise moom jotagoo ci sañu ko jaay. Néeg ba jot ci door ko jaay, ci teggi di la bokk. Li nga jaay nga moom ko mbaa borom jaayloo la ko, ci teggi nii la bokk. Juróom-ñeenteel bi ci teggi ni mooy wattoo nax nit ñi ci seeni yëf. Loolu dafay lor jaaykat bi, mooy bu lor bu bul ko nax, bul ko war, bul ko pertal. Parce que mën naa doon ci dafa ay tappale ci po yi, ndax da léeg da nga ko gis jaaykat boo xam day am ñaari peesekaay yu bokkut. Buy jënd ci bii la koy peese ci baskil bi, suy jaay ca baskil bee lay peese. Baskil bi muy jëndee dañ ciy peese, maanaam lañ ciy peese day ëpp, maanaam suñ ca peesee 10 barigo na fekk bu ko barigo dana tegal. Waaye bi muy jëndee nag moom, bi muy jaayee, buñ ca tegee la lañ koy la lañ na moom la du ko mat. Loolu daa xaram. Suñu doon tëkkoon dinañ ci ñëwaat ci kanam. Fukkeel ba ci teggin yi mooy mocc nag li ñu tuddee naj. Naj sa mooy dolli njëgu marchandise bi te fekk yow mi ko dolli jubloo ko jënd. Ci misaal, dama ñëw toog am soxla marchandise um waa ji, fekk marchandise mi 100 lay jar. Nga ñëw ne ma, nga ñëw wax man maa ngi toog, man maa ko jënd. Nga ne ko sawa yow marchandise fay naa leen ci 150, nangoo ma ko jaay. Xam nga fekk bu dee kee xamu ci dara di jàpp ne kon mënut a jar loolu, te fekk 100 lay jar, nga xam ne maa jullu ko jënd waaye da ko julloo seer mu koy jënd ko. Loolu la ñu tuddee najis. Ba lu ñu tuddee najis dañ ko tere ci am njaay. Salaa ne woon na laa tanaajashu, bu leen jëflanteeti ci najis. Fukkeel ba ak benn ci teggi ni mooy bul jaay lu ñu sàcc te xam ko, mbaa lu ñu siif te xam ko. Ku njaay ak càcc mbaa lu ñu siif nga jënd ko, yàgg moom yéen a bokk bakkaar ba, yéen a bokk bàtte, sàcc nga ne moom. Kooku li ñu tuddee ndeyi sàcc. Ñëw na ci li ñu tuddee ijaara. Ijaara xeetu jëflantiinu njaay la, bokk ci ñuy jëflante ci commerce. Mu nekk lu dagan ci buñ ko wutalee diir bu ñu xam ak njëg gu ñu xam, délai bu leer ak njëg gu leer. Mooy nga jëflante ak ab waay ci jaay ko loo xam ne dafay jëm ci ab dikk ci njëg sàngam, waaye am na nag ay charte, am na ñetti charte. Ijaara mu la wolof di tudde yooloo, yooloo la ko wolof di tudde, mooy liggéeyloo nit fay ko. Sart ba njëkk mooy ñaar ñu koy seq, mooy kii yooloo ak kamuy yoolool nañ doon ñu am xel, ñu nekk rashidaan. Ba ko ñaareel mooy njëgg na doon lu dagan mu doon njëgu njaay, maanaam lam koy fay, la muy fay ka muy liggéey na doon loo xam ne dagan na mu doon njëgu njaay. La doon mu la dagan mu doon njëgu njaay na waxoon naa ko ci bi may wax ponk njaay teggin yi, mooy nu doon lu am njariñ, doon lu dagan ca biir mu jëfandikoo ko, bañ a am lor. Ñetteel mooy la nga koy fay na doon la ab jullit sañ a jariñoo. Liggéey nit di ko fay sàngara daganut, mbaa di ko fay mbaam xuux mbaa lu ko niru daganut, wala sobe mbaa yu ko niru. Kon la nga koy fay day doon lu ab jullit sañ a jariñoo. Am ñu lu ñu tuddee joxal. Bu dee ijaara nag mooy lépp leen ni mooy tabaxal ma bâtiment bi ma fay la nangam, wala gasal ma pax sàngam ma fay la nangam, wala loo ko mën liggéey di ko fay, wala jaayal ma sama bitig bi ba weer sàngam ma fay la nangam. Kan dañ ko wutal ab délai, Wutal ko njëg itam, njëg gu leer goo xam ne mën a la nga koy fay doo doon leer lu ñu xam. Am li ñu tudde joxal, lu niroog moom te wuteeg moom. Joxal jëflanteeb commerce la boo xam ne day loo aju ci dogalub Yàlla, waaye lu dagal na nag ci lu dul njaay. Mooy nga ijaaranteeg nit, yooloo ak moom ci mbir te pay ga aju ca matuk mbir mooma. Danga may gasal teen ba mu bënn, ma fay la nangam. Lum gas lum bari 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 te teen ba bënn, doo ko fay dara. Sama xar yi daa réer, wëral ma ko ba mu feeñ, ma fay la nangam. Bu wëreen ba sonn, lu mu ca daj mën a daj ca xar yi feeñu, doo ko fay dara. Jàngalam ba ma fer ijji, ma fay la nangam. Li fekk feruma ijji, duma la fay dara. Loolu mooy kon loo xam ne dañoo aj pay ga ca matuk mbir ma, ak lu mu ca son son te ak mbir ma mutu rek ak pay waru ca. Loolu ñu tudde joxal. Dagan na nag, jëflante bu dagan la ci lislaam. Am na ñu tuddee alxiraad, wala ñu ko tuddee sharikatul mudaraba, dañ ko tudde noonu itam. Mooy jëflante la, maanaam xeetu société la. Mooy am naa alal, am naa capital, waaye mënuma ci liggéey. Yow mën ngaa liggéey waaye amoo capital. Man xaalis laa am waaye mënu ci, waaye yow ne yaa mën a liggéey waaye mën amoo xaalis. Ñu société ma ak yow, ma jox la xaalis nga jënd marchandise jaay, ngir ñu séddoo ci bénéfice ba kem nañ ca juboo. Waaye moom it am nay sart. Bénéfice ba itam séddoo ga mi nga ci la ngeen juboo rek, mooy moo xam da ngeen séddoo ci digg ba, mbaa yaa moom sulus bi, mbaa yaa moom sulus bi, mbaa lépp lu ngeen juboo rek, lu ngeen juboo dagan na. Waaye nag su ngeen koy jëflante nag, bépp tukki boo xam ne liggéeykat bi tukki na ko tamit lu soxal liggéey bi, moo xam dafay jënd marchandise ci misaal, jël tukki ba lam fay sore, la muy lekk lépp, yow borom alal ji yaa ko ko ameel ci demam ak ñib sa, waaye ci ñetti sart. Sart njëkk mooy tukki. Tukki ab sart la ca. Li fekk tukkiwul nag yoru la ko dara, kon jëmi tukki ba ab sart la ca. Ba ko ñaari mooy na fekk alal ja bari, mu doon alal ju am solo. Su dee alal ju néew ba tey loolu du ca war. Day fekk alal ja doon lu am solo, bari. Ñetteel bi mooy duñ seddoo li fekk bénéfice ba tolloogul ne capital ba. Wala ñu sedd, dañu dem ba fa di toll ni capital ba lu yox, ñu door a séddoo. Tegtalub daganam mooy li su ma wax ci lam yu Yusuf alayhi salaam ne wala man jaa bihi ximlu ba'ir, bañ jëlee nattukaayu buur ba, ñu ne ku ko indi dañ la jox sëfu gëléem ci ab dund. Ak xadisu ruqya, mooy xadisu mocc googee saxaaba yi bi nga xamee ne dañoo demoon fenn, nanguñ leen a dalal, am nga fa jaan mat, ñu ne bu ngeen ñu joxee nangam ñu mocc ko, jox leen coggalu jur ñu mocc ko. Lañ xam ne dagan na mooy bu ñu ko indi, bu ñu ko indi saas nee na fekk da ko laaj ne ko fa mën a mocc, ma ko faatee donc laa ko mocc. Mu ne ko loola xamal ne faatee mën naa mocc, jox leen ma sama wàll, jox leen ma sama wàll. Kon ci lañ dégg ne kon lool lu dagan la. Kon Abi Saïd al-Xudri moo ko nettali radiyallahu anhu. Ñëw ñu ci xam ne nag lan mooy njaayum salam. Xam nañ ne salam pas-pasu njaay la boo xam ne jëndkat bi day teewal njëg gi laata marchandise mi ñëw. Maanaam pas-pas yi buñ ko fasantee rek, moom day daal joxe xaalis bi ci saasi. Waaye marchandise ma ñu wutal ko ab dikk. Ci misaal, kii kat day dem Dubai di fa jënd ji marchandise, wala day dem Chine di fa jënd ji marchandise. Man am naa capital tey, lam ma koy jaay moo gën a yomb li muy jar ci marché bi. Ma ñëw jox ko sama xaalis ngir bu demee jëndal ma foofa, ñu wut dig boo xam ne ci la may jébbal marchandise mi. Waaye day doon maanaam marchandise mi day doon mu ñu xam ban façon marchandise lay doon, ñu melal ko, Ràññale ko quantité bi lu muy doon, qualité bi lu muy doon, dig bi kañ lay doon, lépp ñu dëppoo ca. Salam nag am na ay arkaan, am nay ponk. Dañuy jàppee njaayum salam ab pas-pasam nekki mboolem pas-pasi njaay yépp rek, munta ñàkk mu fasoo ci ay arkaan yuy tax mu wér. Ba ci njëkk mooy siixa bi, siixa bi ñuy jëfandikoo ngir fas njaay ma, mooy al ijaabu, mooy nangu nga bàyyi ko ci jëndkat bi, ak xabool, muy d'accord gu jóge ci jaaykat bi, mooy ñoom ñëpp ñu maase d'accord ca, ànd ca. Foofu manees na fay junj ne ponki salam daal ñett la: as-siixatu wala aqidaan wala maqudu alayhi. Siixa bi moom laa junj léegi, mooy ñoom ñaar ñëpp ñu d'accord ca. Ala aqidaan mooy ñaar ñu koy fas, muy jëndkat bi ak jaaykat bi. Jëndkat bi moom la ñu tuddee al musallim, kiy jaay la ñu tuddee al musallamu ilayhi. Kiy jaay ak kiy jënd faaw ñu am ca, maanaam kii salam ak kami salam le. Al maqudu alayhi mooy capitalu alal ji, capital bi nga xam ne moom laa ko jox ngir mu jëndal ma, mooy njëg gi, ñu ko tuddee al musallamu fiihi, muy marchandise mi, jëmmi marchandise bi ci boppam. Kon yooyu mënu caa ñàkk. Atteb njaayum salam mooy dafa dagan, ab atteb mooy dagan, ak yoonalam sax na ci alquraanu karim, sax na ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sax na si itam ci boroom xam-xam yépp maase saxal ko. Bu dee alxuraan, ayatu dayni mooy saxal ne, ndax Abdullah ibn Abbas moo ko wax, wax ne namm sunu borom ci ayatu dayni mooy li sunu borom ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, su ngeen di jëflante ci bor mu jëm ci dig, na ngeen ko bind. Su ngeen jëflante bor mu jëm ci ab dig, na ngeen ko bind. Abdullah ibn Abbas wax ne namm sunu borom ci aaya yu tedd jooju mooy pas-pasu salam. Wax ne ashhadu anna salafal madmun ila ajalin musamman xad ahallahu llahu fi kitaabihi wa atina fii, daal jàng nag aaya jooju. Daan li ñu jublu kon ci salaf, baatu salaf mooy aqdu salam, mooy pas-pasu salam. Bu dee sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay saxal ne mooy itam salam dagan na ca, mooy Abdullah ibn Abbas dafa wax ne qadima nabiyu sallallahu alayhi wa sallam al madinata hum yusallifuna fi simaari asanata wa sanatayni, faqala man aslafa fi tamrin fal yuslif fi kaylin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Yenn saa sa ñëwee Madina dafa fekk ñu da ñuy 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 jëflante ci wàllu bor, ma lebal nit marchandise mu jëm ci at wala ñaari at. Mooy leen képp ku ci lebleti tàndarma na mën na ko leble, waaye na doon ci peese bu ñu xam, mën a quantité bu ñu am, doon quantité bu ñu xam, mu jëm ci digg bu ñu xam, mu leer naññ. Ci lañ tegtal ne kon ci sunna kon dagan na. Xadis ba day tegtal kon ci leer nañ ci daganuk njaayum salam ànd ak sàmmante sart yi nga xam ne mënu caa ñàkk tañ tudd ko, te mooy dig bi, mooy délai bi, ak wësn bi muy màndaxe mi, ak la peese ba itam mu doon lu ñu xam. Bu dee ci ijma, fuqaha u yépp daje nañ ci daganuk njaayum salam. Waaye xikma bi tax ñu yoonal ko rek njaayum salam mooy aajowoo ko nit ñi aajowoo, day la mun ñu ko ñàkk, ak mën a taxqiq seeni masaalix, mën a yewinal leen seen yombalal leen seeni mbir, ak sàmmonteeg seen situation, ak yaatal leen ci seeni jëflante, ñu mën a jëflante jëflante gu yaatu.
Loolu muy xikma bi tax ñu yoonal ko, ndax ki jaay dafa soxla capital alal ngir mottali lam bëgg a jënde marchandise ak mën a dépenser boppam ak waa këram ci diir bi nga xam ne ca lay dem tukki jënd marchandise ñëw. Day soxla yooya. Kiy jënd it aajowoo njëggu gën a yomb, ndax li muy jënd ci salam mooy gën a yomb la muy jaay ca marché ba. Kon moom dana gañee am lu gën a yomb lañuy jaay ca marché ba. Moo tax na kon jaaykat bi jariñu na ci capital, am capital alal bu mat, jëndkat bi jariñu ci wàññiku njëkk. Kon ñoom ñëpp kon bokk nañ ca jariñu. Waaye am nay sart bay on salam, am na ay sart, maanaam am na sart yu tax sart ñu sart ci njaayum salam. Lañu sart nañ ci liñ sart ci mboolem pas-pas yi njaay yépp, lu dul ne moom dafa am sarti boppam nag yu mu jagoo, yoo xam ne bokkook yeneen njaay yi, muy juróom-ñaari sart. Ba ci njëkk mooy al musallamu fii. Al musallamu fii mooy marchandise mi faaw day doon lu ñu melal melowu leer. Li nga may jëndal ka bassin lay doon, jesneer lay doon, couleur sàngam lay doon, qualité sàngam lay doon, mu leer naññ. Nga xam ne nga tudd nawo bi ak jins bi ak lawnu bi ak jawda bi, mooy rafetaay bi yépp nga tudd ko ci, ngir bañ a indi xëccoo ëllëg wala werante wala xuloo. Ñaareelu sart mooy moom musallam fii bi te mooy marchandise mi doon lu ñu digal dig bu ñu xam dat sàngamkat laa la koy jébbal. Damay dem Dubaay jënd marchandise wala Chine, la 26 lay ñëw, kon jàpp ne la 27 wala la 28, la 28 daal naa la jébbal sa marchandise. Xam dana fekk nga ñëw ba defaru ba xam dana fekk marchandise bi itam wàcc jógee port ba wàcc ci sa dépôt yëpp, nga xam ne bis sàngam na ko mën a xam ne day doon lu leer. Loolu ab sart la ca. Ñetteelu sart bi itam mooy marchandise mi bor lay doon, ndax nee naa la fañ koy fase, ki jox xaalis moom foofu lay joxee xaalis, waaye marchandise moom dañ ko wutal ab dig. Gannaaw ab dig la nag te kii fay na ba nag, kon bor la. Kon marchandise yi doon bor, waaye doon lu ñu melal nag, ñu ko waxee léegi mu doon leer nañ. Ba ko ñeenteel mooy marchandise mi day doon luñ mën a jébbale ci ba dat ba ak sema dat délai ba nga joxe soo asee day doon loo mën a jébbale, dañ ko ci sart. Te mooy jins bi, mooy mel, mooy xeetu la ñuy def salam, nekk lu ñu teewal ci marché bi, nga xam ne jugéen maanaam bato bi agsi na, jël nañ ko port, ñëw na ci marché bi, dem nga ba jot ci ba stocké ci sa dépôt, nga xam ne foo nga xam ne digg boobu aseer da nga ko mën daal jébbal marchandise ci saasa, ca melokaan waag, ca xeet waag, waxtu waag ak lépp. Di nga xam délai ba nga koy jébbal su agsee da nga daal mën a jébbal ci saasa. Ab sart la ca. Juróomeel bi mooy njëg gi day doon lu ñu xam. Njëg li mooy la nga ko fayee day doon lu ñu xam. Juróom-benneel mooy fa ñuy jébbalee marchandise mi mooy fa ñu fase woon pas-pas bi, maa fa ñu ko fase foofu la ñuy jébbalee marchandise mi. Ba ko juróom-ñaar mujj ca mooy siixa bi dañuy jëfandikoo baatu salam wala salaf, waaye su ñuy jëfandikoo baat beneen baat, baatu salam la ñuy jëfandikoo wala baatu salaf muy bor, waaye su ñuy jëfandikoo beneen baat bu ñu ko tuddee nee naan rek day yàqu. Ñëw nag ci li nga xam ne mënta ñàkk ci commerçant mu xam ko te sàmmonteeg moom. Commerçant bu rek war naa xam loola, wóoru ko réere, bu ko xamee war naa sàmmonteeg moom. Ba njëkk mooy an niyatu saaliha, yéene ju rafet. Lislaam dafa bëgg yéene ci mbir yépp, lu ñu sàkku la ci mboolem nit ñi, rawatina commerçant yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne Innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Jëf yépp mi ngi tege ci kaw yéene yi, ni ku nekk lam yéene loola rek lay am. Liñ jublu ci salaaxu nit mën a yéwénu, mën a baaxug yéene ngir commerçant bi nag, lañ jublu mooy mu jublu ci commerçant mi jëm Yàlla rek. La muy def na ko def ngir mooy loolu ñu tuddee ixlaas. Nga xam ne gannaawam du ca làq ak puukarewu wala gis boppam, jàpp na moo gën nit ñi, gannaaw am na xaalis daal moo leen féete kaw, ba ñu yoqamti ko, wala muy yàq ci kaw suuf si, wala muy rëy rëylu. Su ma waxoon ci xaq Xaruna: wala tabxil fasaada fil ardi inna laa yuhibbul mufsidin. Bul yàq, bul fe jéem a yàq suuf si, ndax Yàlla bëggut ñi yàq. War naa itam yéene ci commerce moom muy commerce, war na caa yéene mooy doylu, mën a am lum jàpp ba du soxlaal kenn dara, du tàllal kenn loxo wala muy sonal kenn. Loolu mooy jublu gu njëkk gi. Mu nga xam ne du laal itam, du laal lu xaram, mu ci lu xaram. Jublu ñaareel gi mooy mu jublu ci dimbandikoo ca ba mën a jaamu Yàlla. Danga koy aj jaamu Yàlla, mooy dama bëgg am kon lu ma jàpp ba mën a jaamu Yàlla. Ba ca topp mooy mu jublu ca saa bu amee, saa bu ci xaq Yàlla ajoo, maanaam saa bu demee ba am lu mat nisaab, muy génne xaq Yàlla di ko jox ñu ko moom. Ba ko ñeenteel, na ci jublu jariñ bindeef yi gannaaw bu jariñoo ba noppi. Su ma wax ne ca xaq Xaaruna: wabtaxi fi ma aataaka Allahu daara laaxirata. Li la Yàlla jox ci wërsëg, jox la ko ci moy, ci kàttan, cim xel, nang ci faggu lu jagal sa kërug àllaaxira, mooy nang ci jaamu Yàlla. Loolu la shaa'ir ba tënkoon ci wenn bayit, mooy yi kiy jaay war a fas ci njalbeen, mooy talabu xillin wa adaau mulzami awnun ala taati nafu muslimi. Talabu xillin mooy day fas yéene la muy sàkk doon lu lew, sàkk ko ci anam gu lew mooy tax la nga ci am lew. Wa adaau mulzami mooy su ca àq Yàlla waree, bu dee ba am nisaab, xaq Yàlla ji muy asaka na ko génne jox ko ña ko moom. Awnun ala taati mooy na ci jublu dimbali ko ngir mën a topp Yàlla. Nafu Muslim mooy mu jariñ ci julli ñi rek. Saayir ba dafa ne ki am pas-pas yi ci buy tam nga xam ne dafa tàmbali liggéey am ñeenti pas-pas yi, neen am na lu ko ci sunu Bon di fay. Lam ko ci fay mooy wa may yakun kada yakun kalaamuhu kad dikri mislu naflihi manaamuhu wal xarakaatu minhu kal jihaadi wala saatin bi kal jamaadi. Nee na ki am pas-pas yi buy waxante ci liggéey ba muy liggéey, bu dee commerçant bi buy waxanteeg client bi ci waxaale, wax ya muy waxanteeg moom dañ ko ci bindal tiyaaba yi ko yor kursam di tudd Yàlla. Bu dee nag xarakaat yi muy yëngutu yi, yëkkati marchandise mi teg fii, peese, nangu xaalis bi yépp, xarakaat yooyu dañ koy bindal tiyaaba yi ko ne ci biir toor xale di jihaat yoon Yàlla. Loolu màgg màgg la. Su ngoon jotee mu sonn ni xën nag ñu bindal ko tiyaaba ko taxaw fanaan ni nafi la. Waaye ka am yéene yooyu nag la wax ne mooy am lii, ka am pas-pas yooyu ci biir tàmbali. Moo tax yéene ju am solo la. Kon war naa dimbali ko alal, war naa dimbali ci alal jooju faqiir ki nga xam dafa amul, mu di ko ci dimbali ngir Yàlla, ak borom ko aajowoo, rawati nag say bokk, di ci jokk bokk, ci di teral say bokk ak di leen sarax ak toppatoo seeni mbir. Sunu Boroom wa ahsin kama ahsanallahu ilayk, na nga rafetal ni Yàlla rafetal jëme ci yow. Rafetal nag mooy toppatoo say mbokk ci la bokk, toppatoo jirim ya, toppatoo taxawu leen ci fànn yëpp. Yéen ci Anas ibn Maalik mu wax ne, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne ko ñu wax Abu Talha, bokk ci ansaar yi ci Madina, dafa bokkoon ci ñi ëpp alal ci Madina. Waaye nag alal yi mu amoon nag, bi ko ci gënaloon mooy tool bu mu amoon bu ñu tuddee Biraha ci jàkkaarloog jumaay Madina. Neen alal lépp tool boobu moo ko ci gënaloon.
Neen tool ba yun saas daana fa dugg léeg-léeg dafa naan ci ndox mu neex ma fa nekk. Nee na Anas nag bi nga xamee ne sunu Boroom wàcce na aaye lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuun, mooy du ngeen am njekk, du ngeen am lu baax loolu da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg wala ca la ngeen bëgg. Abu Talha dafa ñëw ci Yonent saa sallam ne ko yaa Rasulallah, inna Allah tabaraka wa taala yaqulu lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuun wa inna ahabba amwali ilayya biraha wa innaha sadaqatun lillahi arju birraha wa dhuhraha indallahi fa naha ya Rasulallah haythu araka Allah. Dafa ñëw ci Yonent bi ne ko yaa Rasulallah, sunu Borom kat daa wax ne du ngeen am njekk ak yiw lu da ngeen a joxe ci li ngeen bëgg. Man li ma gën a bëgg ci samay alal mooy biraxa. Tey jii nag saraxe naa ko ci yoonu Yàlla, ndax dama yaakaar yiwu Yàlla ak njekkam ak aku dencam fa Yàlla ak ndàmbam fa Yàlla subhaanahu wa ta'aala. Kon teg ko xoolal fu la Yàlla woon rek nga defa alal ji yow yonent bi sala sa yoon saa su ne ko baxin baxin dalika maa doon raabix dalika maa doon raabix wa qad sami'tu maa xulta wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin. Indu saa ne iski ndaw alal ju tanawu, ndaw alal ju tanawu. Ni ko waaye li ma gis nag mooy nga def ko ci say mbokk. Abu Talha daal koy séddale ay mbokkam, ay jege ñaaleem ak i doomi nijaayam ak ay doomi baayam ak ay doomi nijaayam yëpp, ay mbokkam yëpp daal mu séddale leen ko. Kon ci gis ne kon am na solo lool yow mi liggéey ba am alal nga di ca def ci yoonu Yàlla lu ci am solo la. Mooy teggin bu njëkk, mooy bu njëkk ci loo xam ne commerçant waru ko umpale. Ñaareel bi ci loo xam ne commerçant war na koo xam te sàmmante moom mooy alxuluxul xasan. War naa fexe ba jikkoom rafet. Bu nee jikko ju rafet nag mooy commerçant bi takkaayoo dëggal sidq ak sidqul amaana. Na doon ku dëgg koo xam ne lu muy wax dëgg lay doon, na doon ku wóor koo xam ne du nax mukk kamuy jaay, du ca wor, du ca fen, du ko du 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 yii yëpp mu moytu ko. Ndax la salaasam waxoon ne ataajiru saduqul amin ma annabiina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Commerçant su dëggalee kan lépp lu muy wax dëgg lay doon, lu muy jëf dëgg lay doon, ba noppi doon ko wóor nekk amin, ëllëg su dekk yonente yi lay àndal ak ñu dëggal ña ak shuhada ya ña seyt yoonu Yàlla ak gaa yu baax ya. Kon war commerçant bi war naa nekk ko doylu, sori ak bëgge baaxut. Anas ibn Maalik solo na radiyallahu anhu wax ne yéen saa sama wax ne salaasun muhlikaatun wala salaasunul muhlikaat shuhhu mutaa'in wa hawan muttaba wa i'jaabul mar'i bi nafsihi min xuyala. Ne ñett dafay alke, ñett dafay alak. Shuhhu mutaa'in mooy nay gu tar lool, bëgge nay gu tar ba mu ëpp, loolu baaxut. Ñaari mooy topp sa bànneex, nga xam loo gis rek jàpp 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 lu la neex rek fu la neex jaar, topp sa bànneex ak sa bakkan. Ak itam nag bëgg àdduna, bëgg àdduna gis sa bopp, foo toog fu ne ràññ ko fa, nee na yooyu dafay alag. War naa itam doon koy matal ko li ko xam lu mu wax du dañ, lu mu wax du dañ, muy jox xaq yi kenn ku nekk xaq ñoom séq yow mu matal ko sëkk. Sunu Yàlla saam no aw foo bil uqud, na ngeen matal pas-pas yi ngeen di fas ak nit, muy kóllëre, muy leneen. War na itam rafetal nu muy faye ak nu muy sàkkoo, na muy faye na muy sàkkoo yépp na ko rafetal. Tama mu nekk ku ubbi ko, ku yaatu, ku neex a jëflanteel ci njaay moom, ci njaay ak njëndam, nga xam ne du jar, du wor, du lal ay pexe, du dóor ay martu, du teg ay diil, du ca la muy jaay, du ca la muy jënd.
Jële Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne rahimallahu rajulan samhan ida baa wa isastara wa isaqtada. Yàlla yërëm na, wala Yàlla na Yàlla yërëm waaju baax ji nga xam ne dafay rafetal ci buy jënd ak buy jaay ak buy jëflante ci wàllu bor, bi fayu buy fayu. Nga xam ne waxtu nekk da ci lu ñu tuddee samaaxa daf koy am. Ñetteel ba ci li commerçant war a xam te war koo sàmmonteeg mooy muwalaatul mu'minin. Alal force la, alal doole la, kàttan la ju Yàlla dénk ab jaamam ngir xool ko nag ba xam nan la cay def. Bu soobee sunu borom mu nocc ko ci moom, wala xasaani samaawaati wal ardi walaakinna munaafiqiina laa yafqahuun. Yàlla moom mboolem magasin yi ci suuf, magasin yi ci kaw suuf yëpp, ndax su lu bari magasin la yi ci kaw suuf yi ci asamaan yëpp, Yàlla ko moom, waaye naafiqiina duñu xam loolu. Wax na ci commerçant bi nag mu tàggat alalam ci dëgëral économie jullit ñi, ca la ko Yàlla digal ak nam ko ko digale. Muy tàggat alalam ci dëgëral économie jullit ñi, rafetal seeni dund, rafetal seeni maage. Loolu dafa bokk ci mataluk muwaalatu Muslim, maanaam rafetal sa diggante ak jullit ñi. Ndax su ma nee na wal mu'minuuna ba'duhum awliyaa'u ba'd, wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd. Ñu gëm Yàlla ci góor jigéen, ñenn ña ñooy doon kilifa ñi ca des. Kon ci kaw loolu dagan ci commerçant bi mu yóbbu àllam ci banque yéefar yi, ndax subaa day mi ngi participer ci luy dëgëral économie yéefar yi. Su boobaa ma ngay rafetal seeni dund ñoom, di yëg seen mustawaab dund. Loolu day mel ne kon ci anam gam doxe dafay yóbbu ci seenu yokkanti ko ñoom ci jullit ñi, di leen tiim, di leen doyadal ak di leen toroxal. Subaa nag ak wor jullit ñi lay teg. Kon dafay baax ci commerçant bi mu moytandikoo yu mel noonu, moytandikoo tabbi ci itam, donte jublu ko ci woon itam, nañ xam ne donte jublu ko ci itam du tax mu yàlla ci moom. Ba ko ñeental ci yem war a xam te war a sàmmonteeg moom mooy adaul xuquuq, fexe bay matal xaq yi. Day jaadu ci commerçant bi moo xam ne alal jiikat alal Yàlla moo ko jox ko ko soob ci ay jaamam, waaye almalikul xaqiqiyu lil maali innama huwa, Yàlla mooy ki moom alal ji dëgg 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 dëgg, waaye ndénkaan la ci yow nag, yow jaam bi. Ya su ma ne may jox wërsëg ku ma soob, mooy su ma jox wërsëg ku ko ci ay jaamam, xool itam la ca jaadu mu def ko, ndax Yàlla mooy ki xam lépp. Su ma dafa def alal ji mu nekk xàq, dafa def ci alal ji àqi keneen, alal ji mu la jox da caa def xàqi keneen, niki faqir bi ak miskin bi am nañ ca xaq, am nañ ci sa alal àqi asaka ak leneen lu dul asaka. Su ma ne ñi xam ne ñu rënk seen wut xaalis wala si yekkoon sax wala fitrata wala fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Ñi nga xam ne dañu am wërsëg ak xaalis rënk ko rek ci seeni compte, duñ ko dépassé ci yoonu Yàlla. Yow Muhammad na nga leen dikk, xam nga mbégte la ko tudd, waaye loolu du mbégte. Fa bashiruhum bi azabin alim, na nga leen xamal ne mbugal mu metti ma nga leen di xaar. Kon dëgganul ci commerçant bi muy lal ay pexe ci asaka ngir bañ koo joxe wala ngir néewal ko mbaa yu ni demee. War naa jox te ñu koy liggéeyal seen payoor saa su weer dee. Emploi yi mu jël ñu ko liggéeyal, saa bu weer dee balaa la 5, ñoo ñëpp na leen fay seen xaalis. Ñeen ci Abdullah Ibn Umar daal wax ne yun saa si ne woon na utul ajira ajrahu qabla an yafaraquhu, ki leen liggéeyal ba noppi balaa aw ñaqama fendi nanga ko fay xàqam. Comme war na leen fay seeni salaire mu ma sëkk itam, bañ caa wàññi dara wala mu cee dagg dara ci lu dul xàqi sharia. Na mel ne kenn ci ñett ña nga xam ne dañoo duggoon ci Am xunti taw doju mag xawi ko ca kaw ñëw ba ci buntu pax mu sakk buntu ba nag amuñu fu jaar génn. Bañ ne kenn ku nekk def tawassul ci jëf ju baax ju defoon. Am na ca koo xam ne moom lam tawassul mooy dama mës a jël ay surga, bañ ma liggéey ba liggéey ba noppi ma fay ñëpp ba mu des kenn, moom daa jekki-jekki dem te yëgu ma kañ la dem. Waaye la ma ko waroon a faye ma téyel ko di ko ci liggéeyal, jënd ci ay gàtt ak yu mel noonu di ko yar. Ba mujj nag ma am gétt gu mag a mag a mag a mag goo xam ne ci diggante ay nag, ay xar ak bëy lu ne. Bañ demee lu yàgg mu jekki-jekki na dareet ne ma yaa Abdallahi, jox ma sama li ma fi amoon, jox ma sama alal. Yaa Abdallahi addi ilayya ajri, jox ma sama payoor. Nee na ma ne ko kullu ma tara min ajrik, li nga fi gis lépp ci ay giléem ak i nag ak xar lépp yaa ko moom. Mu ne ko bàyyil sa farce yi nga may farce waaye bu ma tooñ. Mu ne ko walay tooñu ma la de, lépp yaa ko moom de. Ñeen mu daldi jiital lépp yóbbu bàyyiwu fa dara. Mu ne yow sunu Boroom su fekkee ba ma ko def Yàlla dong nga taxoon génn ñu jafe-jafe yi nekk, xeer wa daldi ne diis topp ñu génn. Kon da cee tegtal ne kon am na solo lool fexe ba sàmmonteeg àqi ji lay liggéeyal nga matal ko sëkk. Loolu commerçant bi war na koo xam te sàmmonteeg moom. Ak itam bañ leen caa sonal nag, bañ leen caa dawloo, maanaam amel ko xaq di ko dawloo tey ëllëg suba ngoon, loolu baaxut. Salaa su newoon na matalul ghaniyi zulmun, maanaam ki mën a fay am lu mu faye ba noppi nag di dawloo kam war a fay, ne loolu ak tooñ la. Te wax na fenn ne inna zulma zulmaatun yawmal qiyaama, neen tooñ ay lëndëm rek la ñu bis penc. Ittaqu zulma fa inna zulma zulmaatun yawmal qiyaama. Noonu lañ bëgg ite ci commerçant bi itam, kon ñim seqal bor ñëpp kon mu deen fay di ko matal. Juróomeel bi ci yi mu war a xam te sàmmonteeg moom mooy bañ a lor ñeneen, bañ a lor ñeneen. Nusuus yi fi root yépp dafay tegtale ci xaraamuk jaay ci kawum njaay, jaay ci kaw njaayum keneen, ak lu ñu tuddee lixtikaar, ak lu ñu tuddee najsh, ak lu ñu tuddee xarar. Lixtikaar mooy jënd marchandise mi yomb, jënd ci lu bari denc, bàyyi ba mu jafe ba kenn amatu ko, nga génn ko jaay ko loo neex tag ci biir nit ñi. Naj si leeral naa ko léegi ci gannaaw. Xarar mooy lu wóorut, loo xam ne lépp lu wóorut nga xam ne lu ay nax da ca ma nekk rek, lu wóorut ci njaay mi, lépp lu ci lu wóorut rek dañ koy tere. Ak jaayuk taax taax di jaay ab kaw kaw, bay ul xaadiri lil baadi, da koy mën a nax, ak yeneen njaay yu demee noonu. Bokk li nga xam dafay tàbb ni ko noonu, lépp ci loo xam ne day tàbbal lor ci ñeneen rek dañ la koy tere. Bayu al arabon nel bayu al arabon mooy jëndanteeg nit ki, maanaam da nga ko jaay, da ngay jënd jox xaalis ki ngay jaay yóbbu te saxale ko njaay mi. Nga ne boo demee ba d'accord ci mu jël njëg gi ca loola nga ko joxoon, su d'accord bàyyi delloo la sa xaalis, loolu dañ ko tere, da xaram. Bay on arabun. Bañ leen dawloo itam, waaw. Yooyu ci lor keneen la bokk. Dagul ci nit itam muy ñod di njariñal boppam loo xam ne day lor keneen, maanaam da ngay dàq sa intérêt, waaye intérêt bii nag yow da nga ca lor keneen, loolu dañ ko tere mooy itam. Te dañoo sax ne la darara wala dirara, bul lor bul loru. Ni ko noonu sharia dafay ni nga xam ne sharia dafay sàmm maslaha, maanaam njariñal commerçant bi, Noonu lay sàmm, dafay noonu lay sàmm njariñal benn commerçant, noonu lay sàmm itam njariñal kiy jënd. Ñoom ñëpp seen maslaha sariya daf leen koy sàmmal. Juróom-benneel bi ci commerçant war a xam te war ko sàmmante moom mooy war naa xam lu ahkaamul muamalat, ak tey jëflante yi. Lu ñuy jàng la, dañ ko war a jàng, war a jàng ba xam ko. Xam lu àttey jaay ak jënd dafa bokk ci furudul a'yan ala tujjaar. Warugal la ci commerçant balaa tàmbali commerce mu jàng ahkaam yi aju ci wàllu jaay jënd. Ndax nit ku nekk dafa am jaamu Yàlla gu Yàlla ci moom, ci kam laal mawqi bi ak jamono ji nga jamono ji. Commerçant nag dañoo sàkk ci moom mu jaamoo Yàlla ci am commerce am. Commerce mii mën na caa jaamu Yàlla, moo tax mënta ñàkk mu xam lu àttey njaay, xam lu àttey jënd, xam itam àttey riba ak soppax ndiku ya ca aju lépp war na koo jàng ba xam ko, ndax mooy tax mu mën sàmmonteeg la ko ca lañ ko ca sàmmonte loolu lépp. Ay yu ñoom ci lépp loo xam ne lu ñu aajo wala rek, lu mu tudd ak lu mu tudd. Gannaaw sunu diini ji di lislaam nag dafa nekk diini ju matale li kulli manaaxil xayaat, nga xam ne bàyyiwul dara ci li seq dundug nit ki, bu juddoo ba muy faatu, laata muy juddu sax ak gannaaw bu faatoo, lépp sunu diine bàyyiwu ci dara. Kon xel nanguwut lislaam ni ñu jàngal melow ku dem ci wax wana tuur ndox dama sàmmonteel, ku soxla wanag dem ci wanag di faj aajo, jàngale yooyu yu suuf yooyu ba noppi di bàyyi nag yi ëpp solo. Kon lislaam bàyyiwul dara, lépp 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 la jàngale. Te yii nag dafa bokk ci ëpp solo, moo tax kon nag ka cay dugg war na koo jàng ba xam ko. Te ñëw na ci sori sari lislaam ay dawaabit shar'iyya yoo xam ne dafa tënk mboolem taamulaat yëpp, ay tënk yoo xam ne dafa mboolem li ñuy jëflante ci xeeti jëflante commerce wala yenn jëflante yëpp, lislaam indi na ci ay tomb yoo xam ne ci la ñu tënk, yoo xam ne kay jëflante ci anam googa war na ko ràññee bu baax a baax. Loo tax Sidna Umar ibn Xattaab jamonoom da daa tere koy commerce te jàngul àttee commerce, am du ko teroon tere bu dog ci xilaafam, ndax mën naa tàbbi ci lu xaraam te du ko xam. Moo tax waaye kii xamut àttee mën naa tàbbi ci lu xaraam te du ko xam. Tàbbi ci lu xaraam nag day alak ab jullit, Yàlla na ci Yàlla musal. Te ñoo ne wa xusnul maqsadi laa yubarriru suu al fi'l, maanaa ñàkk a jublu, maanaam maa def lu baaxul te ñàkk ko ca jublu taxu ko baax. Ñi nga def ko baaxul waaye jubluwuma ko ci woon, ñàkk gaa jublu taxu ko baax. Kon nag lay tax ñàkk ko ca jublu ba noppi nag mu am nag la koy war mooy ñàkk a xam. Kon boo ko jàngee loolu du la dal. Kon lu ñu war a jàng commerce dañ ko jàng. Kon war na ci commerçant bi mu xam lu jàng àttey commerce, xeeti istismar yépp ci lislaam, ba nga xam la muy lekk du xaraam, la muy naan du xaraam, la muy sol du xaraam. Te bu xaraamee rek, booy lekk lu xaraam, naan lu xaraam, sol lu xaraam, daf lay xañ ijaaba ci say ñaan. Day tax sunu Boroom boo ñaanee sunu Boroom du ko nangu. Jël ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne: ayyuhan naasu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amara al mu'minin bima amara bihi al mursalin fa qala ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Nee na su doon de lim digal dafa ne yéen nit ñi, Yàlla ko teey la te du nangu lu dul lu teey. Te su doon dafa digal jullit ñi lim digal yonent ya, lim digal yonent yi moom la digal jullit yi, ndax dafa wax ne yéen yonent yi na ngeen lekk ci yu tey yi Te ngeen jëf lu baax, ndax li ngeen di jëf lépp xam naa ko. Waxaan yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen lekk tey ci leen Yàlla wërsëgal. Kon lam digal yonent yi moom la digal jullit yi. Yoon sax daa ci teg ne ar rajulu yutilu safara ash'atha aghyara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa ghudda bil xaraam fa anna yustajab li zalik. Ne su fekkee waaye dafa tàllal ay loxoom nag, fagg kawaram jaxasoo, mu fënd, tàllal ay loxoom nag yaa rab yaa rab, yosun yosun borom yosun borom yosun borom, te fekk la mu lekk daa xaraam, la mu naan daa xaraam, la mu sol dafa xaraam, la muy dunde di lu xaraam, kooku ana nan lañ koy nangule? Mu ne su ko nangul. Moo tax kon fexe ba te benn dërëm bu xaraam képp na ci sa biir alal mën naa yàq lépp, mën naa yàq lépp. Kon commerçant war naa fexe ba la muy fàggu mu fàggu ko ci anam gu lew, ba lum ca am doon lu ko lew, lu sell, loo xam ne ëllëg du ko jural benn jafe-jafe. Ndax boo jàngee àtte yooyu dana ko may mu mën a ñoŋal alalam, ndax Yàlla amul lenn lum yoonal lu dul ne maslaxam jaam bi da caa nekk. Maa lu Yàlla yoonal nekk rek njariñal jaam bi da caa nekk. Amul lenn lum tere it illaa wa fiihi mafsadatun la. Amul lenn lu Yàlla tere lu may ba tey lori jullit ba lu ko yàq la caa nekk. Lu Yàlla digle lu nekk njariñ ñang ca, lu mu tere lu nekk itam lora nga ca. Kon da nga def lem digle ngir jot ca njariñ lam ca làq, bàyyi lam tere ngir mucc ca lor ja ca làqu. Ba ca toppaat ci lu jaaykat bu war a bàyyi xel te war koo xam mooy at-tabaayu'u fi tayyibaati wal mubaaxaat, mu jaayante ci yu tey yi ak yu dagan yi. Fa inna Allaaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiba, wax naa ko léegi. Te yellu ci ab jullit muy jëflante ku dul moom ci ay xabaayis yoo xam ne yu baaxut la. Sunu Boroom nee na wa yuxillu lahum tayibaatu wa yuxarrimu alayhim alxabaa'isa. Dañoo daganal ci ñoom yu tey yi, waaye dañoo xaraamal ci ñoom yu bon yi. Buñ ne at tayibaat nag, yu tey yi, dañ cay limaale lépp loo xam ne buñ ko jaayee dafay laal pas-pas, lépp loo xam ne dafay xeeto pas-pas, ni ki jaay ay xërëm dafa xaram ci ab jullit, jaay lu ñu yatt mu am jëmmi luy dund dafa xaram, jaay ko jënd ko lu ci ne xaram na. Lépp lu ñu rendi ci lu dul Yàlla, maa zubiha li xayrillaahi, day xaram ci ab jullit mu jaay ko mbaa mu jënd ko, wala lépp lu ñu rendi te tudduñ ci turu Yàlla. Ni ko noonu dañ cey limaal it lépp luy sobe. Sobe dafa xaram ñu jaay ko, kenn du jaay sobe, kenn du ko jënd, dafa xaram, dafa xaram ci da xam ne sobe la ci jëmmam. Ni ko noonu sàngara, ab jullit sañu koo jaay, sañu koo jënd. Mbedd, ab jullit sañu koo jaay, sañu koo jënd. Deret, ab jullit sañu koo jaay, sañu koo jënd. Yàpp mbaam xoox noonu, ab jullit sañu ko jaay wala mu jënd ko. Ni ko noonu xaj, jullit sañu koo jaay mbaa mu jënd ko. Jël ni ci Abi Juhfa mu wax ne naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an samanil kalbi wa samanid dami. Yéen saa su nee na, yéen saa su tere na njëgug xaj ak njëgug deret. Waaye ñoo yam ci àtte jaay cigarette wala jaay xepp lépp lu xeetoo ak saxar, mooy dañoo tere ko jaay. Suñ ne al mubaaxaat na, bu ne yu dagan yi, dañ ci limaal lépp loo xam ne dañ ko xaraamal, niki jumtukaayu musique, lu mel ne guitare, lu mel ni tuxara, lu mel ni ak ya demee ne moom yëpp, ak ay cassette musique, ay cassette musique, wala ay film yoo xam ne yu ñaaw la, film yu ñaaw, wala ay photo yu raflewu yu ñaaw, ak lépp loo xam ne tasaare fahisha, tasaare ñaawteef da caa nekk, Dafa xaraam ci ab jullit mu jaay ko wala mu jënd ko. Yooyu ak seen misaal yépp dafay araam jaay ko jënd ko. Juróom-ñett bi ci la borom ci li commerçant war a bàyyi xel te xam ko te bàyyi ko xel mooy tajannubu akli amwaali naasi bil baatil, mooy too lekk alal nit ñi caag neen. Suñu borom nee na yéen ñi gëm Yàlla bu leen lekk seen alal ci seen biir ci neen. Lu may dafa nekk commerce moo xam ne da ngeen gërëm ila an takun tijaaratan an taraadin minkum. Loolu da ne dafa nekk commerce bu ngeen jëflante yéen ñëpp ngeen gërëm, kiy jaay gërëm, kiy jënd gërëm, waaye bu leen rey seen bopp it ndax Yàlla ko leen yërëm la. Ci loolu lañ xaraamale rishwa, muy ger. Yenn saaslam dafa rëbb arrashi wal murtashi, kii ger ak kamuy ger. Kon du dagan ci commerçant muy jox ger kenn ci muwazzafoon yi. Maanaam danga war a am, danga am impôt yoo war a fay, kala war a fay nga neexal ko loo xam ne yem ci moom te dana fayu, loolu la xaram. Wala dangaa joxe neexal ngir ñu lor beneen commerçant, sama commerçant neexal la koy ngir nga lor ko, wala ca danga joxe ger ngir mu yombalal la jëflanteeg mbir mu mën a doon ak lu mën a doon. Maa ger daal fu mu tuddee ger daal ak lu tax nga joxe ko rek ak anam gu mën a doon, lool dafay xaram ci commerçant bi, muy kay ger ak kamuy ger, ñoom ñaar ñëpp la ñoo tab ci rëbbum Yàlla. Xaraama na itam ay pexe, tëral ay pexe ak i wor. Sala sam nee na itaa baayaata faqul laa xilaabata. Fekk daam am kuñ ko ne moom daal day jaay waaye dañ koy nax rek. Yéen saa sa mbokk mu ñëw ne ko bàyyil njaay mi. Naka yow mi Yàlla yónni, man mënuma muñ njaay de. Mun gannaaw mënoo ko muñ nag, del wax laa xilaabata, mooy ko jaay ne ko laa xilaabata, mooy amul naxante. Isaa bàyyi fa faqul laa xilaabata. Kon du dagan nit ki muy lëntal, muy réeral jëndkat bi ci marchandise mi wala melokaan wa ay lañ ca war a leer lépp, maam du ko ci nëbbu, nga xam ne du dagan ci moom muy soppi lañ ca taf, nga soppi ko taf ci leneen. Waa dat biñ ci taf ne da sangam lay primé, nga dindi ko bindaat beneen dat taf ko ca, te loolu lépp dañ koy gis, loolu daa xaram. Wala nit ki ñëw jënd neel defal ma ci facture bi nangam, nga xam ne la muy bindi facture bi ak la mu koy jaay bokkut, loolu fen la. Kii jënd ay karo nga xam ne commerçant, maanaam borom kër gi da ko jox mu jënd karo, nga ñëw mu jënd ko nam ne bindal ma ci facture bi nangam, nga bindal ko lool te bokkutal lam la jaay, loolu daa xaram. Soppi itam wëz na ba la doon kilo nga wàññi ca dara ba dootu mat kilo, wala doon bari nga wàññi ko ba dootu mat, xam daal wàññi nga ca dara ba matut la matoon. Suma way lil mutaffifiina lu ñoom li ci su di waxal de, su ma neen tuskar ñeel na jaaykat yi nga xam ne suñuy peeseel nit, su fekkee dañu jënd yastawfoon dañ koy matal, maanaam lu ñëw lu ñuy jënd dañ koy matal sëkk. Wa izaa kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun. Su fekkee dañuy pees lu jëm si ñoom, ma dañuy jënd nag, maa dañ lay jaay dañ koy pertal, maa lañ lay jox du mat. Moom la leen junj ci gannaaw. Kon loolu Yàlla da caa tëkkoo waylun nag. Ibnu Abbas nee na waylun aw xur la ci jahannam, wax ne jahannam joof da koy muslu. Waylun nee na aw xur la wow mi ngi ci biir jahannam, waaye jahannama ci boppam day muslu xur waylun. Ñiy jaay nag te di pertal ñañu jaay, nee na foofee la leen suñu doon waajalal. Waylun boobu it mooy këru ñi yeex a julli waxtoom weesu, waxum ñi bàyyi julli de, waaye ki du julli ba waxtoom weesu rek muy dooru julli, foofu mooy seen kër. Mat naa bàyyi xel de. Ni ko noonu riche muy jar li ngay jaay, da ngay jaay lem sotti ci ndox ngir mu gën a bari, ngir bénéfice ba gën a bari.
Am na jamono yu kobali, xam nga dañ ko xam ne jamono yu jaay kobali. Ah waaw, kobali ab point loon, waaye dinaa gis kobali wax nañ maa dañ ci ruyal sondeel ba mu digg njota ko fecc la kobali. Nga xam ne tuuti ngay kii rek daal la jot sondeel, loolu xis la. Am naa sama rakk ju doon jënd pataal, ñu jaay ko ab saabu, jox téléphone mu xool ba mu kii, ñu ko jox ak kees, mu dem ubbi nekk ab saabu na ci biir kees gi. Yépp kon ay wor la yoo xam ne mi ngi ko def nag doo ci bàyyi xel, waaye lam lay jural ëllëg day jëru ko de. Sala man ghashana fa laysa minna, képp koy wor ci nun di ci def ay njaxas yu ci bokkul, kooku bokkul ci nun. Fa laysa minna mooy bokkul ci nun waa lislaam, kon mooy du ab jullit la bëgg a wax rek. Xaraamal na itam xarar ci njaay, mooy lépp lu lënt, lu leerut. Sala su dafa tere, daf ko tere, dafa tere sala naxa nabi saa sama an bayil xasooti wa an bayil xarari. Bayul xasoot mooy dañ daan jaay noo xam ne dangay joxe dara, ñu teg marchandise yu bokkut, jox la ay xeer nga sànni, boo jamee rek yaa moom. Am ñeen ñu ko defee mbege lañ koy def. Dañuy teg marchandise yu bokkut, teg fii portable, teg fii xaalis, teg fee lee, teg fee lee, jox la ak serka nga dawal. Bu këppoo ci benn rek yaa moom, boobu bu këppuwut ci benn nga perte, te da nga joxe xaalis bala ngaa kii. Loolu xeetu carte la, daa xaram. Bu njëkk nag xeer lañ doon sànni, moo tax mu ne an bay la xasaat. Njaay wax na ngay sànni, boo jamee yaa moom, boo jëmu perte te joxe xaalis ba noppi. Ni kon njaayum wor, njaayum wor, njaay mu leerut, njaay moo xam ne xamoo luy mën a fu muy mujj, fu muy mujj, wala boog dañu sikk sàkka dana muccam dana yàqu. Ci misaal, dama lay dénk xar mi, bu juree nga moom, bu juraatee moom, ku leen ne dana jur. Kon da nga bëgg a faye lu amagut, loolu xarar la, mooy la nga fay leergut, ndax dog Yàlla laaj mooy xamuñ fu muy mujj. Dañ ko def itam ay cay ginaar, dama lay dénk ginaar gi, saa bu nenee benn yaa moom, bu nenaatee maa moom, yu mel noonu, loolu dañ ko tere ndax xarar la. Wala jaayu ëmb, ñi jaay, danaa gis ñi jaay xar yooyu nu mu tuddati, laadum, di ko def. Maanaam xar mi ëmb ñu jaay la ëmb bi, mën naa bañu jur, mën naa dee ci biir ndey, mën naa jur dee, lépp lu warul la, xamu ko nu mel, xamu fu muy mujj, loolu lépp xarar la, dañ ko tere. Bokk na ci xiche wala nax nit, ñëw sa place nga daal ko jox yitte lool, daal ko jox mu toog, daal ko daal kilim bi, daal jënd boisson xelel ko, nga xam ne boo ko waxee njëg day ruus da wàññi la, nga loolu nga ci jublu, loolu daa xaram. Xam nga ki nga taral dama adama day am mbañam rus, boo ko waxee njëg du la mën ne wàññil ma ko. Yépp ay pexe la yoo xam ne lislaam daf koy bàyyi la xel bu baax a baax. Ni ko noonu jaay loo jotagut, du ñaa ko léegi la nga jënd marchandise mu ñëw aseegut nga jaay ko, xamoo dana yàqum dit wala danga ci jot. Ak jaay lu nekkut fi yow, ndax réere ga nga ko réere. Kon loolu ba tey bokk na ci li ñu tere, nga xam ne yépp lépp commerçant war na koo xam. Xaraam na it an najis, wax naa ko léegi ci njaay. Salaasa neew na dafa tere na ani najisi, mooy dolli njëgu marchandise mi, te ka koy def maanaam jubluwute jënd, waaye dafa bëgg rek kay jënd ko lu gën a seer la muy jar. Dëgganut it am ko commerçant jaay marchandise ñaari yoon, danga ko jaay ki jël si ko, nga gis ko gën a kuy jaay lu gën a seer loola, nga jaay ko ko. Man a jaay nga ko nit 1000 francs, laata nga ko jël si am ko la fay 1500, nga jaay ko te jaan nga kee ba noppi, loolu daa xaram. Xaraam na it lixtikaar, wax naa ko léegi. Salaas nee na laa yaxtakiru illa xaati, kenn du lixtikaar ku dul ku juum rek. Ixtikaar wax naa ko léegi mooy jënd marchandise ca waxtu wam yombee, Denc ko bam seer, dem bam manqué ci marché nga kenn amatu ko, nga génn ko ma jaay ko loola neex nag, takk takk ci biiru nit ñi. Loolu lañ ko tere. Moo xam nag mas ay ñam la, lu mel ne ceeb wala dugub wala yu mel noonu, wala ay garab, lépp loo xam ne mënta ñàkk, li ñu mënta ñàkk la rek di ko aajowoo te mënuñ ko ñàkk, lu may ci coono coono bu métti métti, loolu sëñ su caa def lextikaar. Araam na it jaayante waxtu ajjuma, bu ñu xasee nodd nodd gu mujj, loo fa jaay te fasuwut, loo fa jaay fasuwut, lu dul xanaa gone yor bidon ndox di ko jaay juróomi juróomi dina ngir ko sa njàpp toj nga jënd yar ba dee, loolu moom ayut. Waaye yow mi jóge ci marché ma ne ma dama julli, waaye bàyyi fa sa doom muy jaay, ba boo jotee lu mu fa jaay, njaay moom lislaam nangu ko, dañ ko war a xaj. Ndax soon nee na yéen ñi gëm Yàlla, saa bu ñu noddee woote julli ci bis bu àjjuma, fasaw ilaa zikrillah wa zarul bay', del na wuy ji turu Yàlla te bàyyi njaay ma nag, zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Loolu de moo gën ci yéen su fekkee xam ngeen ko. Wa zarul bay' la wax, na ngeen bàyyi njaay. Kon loo fa jaayati, moo xam da nga koo jaay, moo xam da ngaa bàyyi sa doon ca marché mu toog fa di jaay. Moo tax waaye fii sax moom am nañ tawféex yi, mel na ni bisu àjjuma lañ def mooy seen bisu noppalu, nga xam ne commerçant yëpp dañ ci tëj, wala ñi ci ubbi it buñ de jaay bu mbir ñu tëj dem julli ji. Kon loolu tawféex la. Waaye bu ñu noddee moom boo xam doo pas-pasu jaay ba pas-pas bu ñu fa mën a fas rek, pas-pas bu mën a fas rek bu dul jaay it, pas-pas boobu maa bépp pas-pas bu ñu xasee nodd àjjuma boobu pas-pas boobu du wér. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon loolu mooy liñ tomb yi ñu waajaloon ngir indi ko ci tomb bi ñu nu jox, muy attey njaay ak jënd. Defe naa lu ci am solo indi nañ ko fi, lu ñu ci fàtte, lu ñu fàtte ba àgguñu ci it, buñ ko laajee incha Allah ñu mën cee indi ay tontu. Yàlla su ma defal ndimbal ak tawfiq, nangul na koor gi ak mboolem nawaafilul xayri ci biiram yépp, te yàgg na ko fekkeloo te ma ànd ak jàmm tawfiq mucc. Sunu moom mboolem dimbali ñu ñëpp, mboolem defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Maam Moor Mbàkke ci waxtaanu bari njariñ bi nga xam ne indil nga ñu ko, mu jëm ci wàllum liñ naan albayon wa siraaw, mooy jënd ak jaay. Mel ne bu ñu bàyyee xel waxtaan bu baax a baax, xamal nañ ñu lan mooy attey jaay, ban atte la am, wala sax islaam wala alquran leeral nañu ne jëmmi jaaykat lu dagan la, wa ahalla llaahu al-bay'a wa harrama riba. Ba tey ci sunna danañ gis ne jëmmi jaaykat lu dagan la, jaam bi di ko def. Waaye leeral nañu it ci jëmmi jaaykat am na ay ponk. Muy lan? Ba ci njëkk mooy ñaar ñiy jaay, mooy kiy jaay ak kiy jënd. Waaw, kiy jaay ak kiy jënd, wala ak lañuy jaay ak lañuy jëndee. Leeral nañu it lan ci jaay nan lay wére, ci lan lay wére. Leeral na, wax na ci ay surut yu bëree bëri, bokk na ci rek mooy li ngay jaay nga am kàttan pour mën koo jébbale. Mënoo jébbale, waaye mënoo ne kaama jaay la, kaama jaay am na aw jën, ñu ne ana mi, ñu ne mi ngi ci ndox mi, déedéet. Wala kaama jaay la gileem, ñu ne ana, nga ne ma nga gànnaar, déedéet. Li ngay jaay danga koo mën a man di teewal, indi ko ñu mën koo gis. Wax na it lu aju ci teggiini jaay, ndax teggin moom islaam moom daa jox solo teggin lool, muy jikko yu rafet. Alayhi salaatu wasalaam nee na: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Beneen riwaay nee na li utammima saalihal axlaaq. Ñaar riwaay yépp am na. Dañ maa yónni, day ma ne foofu daa tënk ne dañ maa yónni rek, li tax ñu yónni ma rek mooy ma defar jikko yi. Kon di teggin wala jëfale ay teggin ci nit ki bu dee jaay wala bu dee jënd am na solo lool. Bokk na ca ci teggin yooyu muy lim, Mooy nit ki bañ a waxaale ci waxaale mbokkam. Waaw, boo gisee koo xamante ne waxaale na ba waxaale ba dëgër nag, foo na fekk waxaale ba dëgër, boobaa boo ñëwee moom bul wax, toogal na le. Waaye bu ñëw di waxaale ci kaw waxaaleem, bul jaayit ci kaw njaayam sa mbokk. Nit ki bu dee jaayit, bu dee jënd, na ca bañ a fen, bañ a wax lu dul dëgg. Li ngay jaayit na nga ko leeral, marchandise mi na nga ko leeral bu baax a baax ba ñëpp xam ko. Ñëw na ci wàllum liñ naan salam, njaayum salam mooy njaay moo xamante ni marchandise ma wala njëg gi teew na, waaye marchandise ma ñëwagut. Commerçant bi da nga ko jox ne ko bëgg naa ab téléphone, téléphone amagu ko, waaye téléphone ba nga bëgg amee ko, nga jox ko 50 000 masalan, mu ne bis sàngam boo ñëwee ma jox la téléphone bi. Leer na ci ay ponk yu am solo ak i ponkam ak i àtteem, lu dagan la nag, lu dagan la. Mu jeexale it ci li nga xamante ni daganut wala jaaykat bi daanaka waru koo réere, war na koo xam, war na koo xam bu baax a baax a baax. Muy lan? Muy nit ki am yéene ju sell, yéene. Ndax innamal a'maalu binniyaati, ndax diine daanaka lu ci ëpp ay ci yéene la tënku. Kon nit ki bu dee jaay na am yéene ju sell sell, waaye mu am ci ay jikko yu rafet rafet, bañ cee def naan xulful waad, waaye bañ cee na xadis ba leeraloon ne ayatul munafiqina salaasa: iza xadasa kadaba, wa iza waada axlafa, wa iza tumina xaana. Kon yooyu bokk na ci ay teggin yi nga xamante ni, wala bokk na ci li nga xamante ni kiy jaay waru koo réere. War na di génne àqi suñu boroom wala àqi suñu boroom yi nga xamante ni war na koo génne, lu mel ne asaka ji wala àqi doomu aadama yi, lu mel ne bor yu mu leen amee, war na ko ci génne bu baax a baax. Waaye bi ci gën a am solo nag mooy mu xam àttey jaay ak àttey jënd. Waaw, loolu moo ci gën a am solo moom. Nit ki balaa dugg dara wala jullit bi balaa dugg ci lenn, war naa xam lan la ci islaam àtte, ndax lu dagan la wala lu daganul la. Waaye moytandiku it di lekk alal nit ñi ci neen, lekk alal nit ñi ci neen. Comme jaaykat lee rek, suratul mutaffifiin ca njëlbéen ga ji ñu ne ko léegi: waylun lil mutaffifiin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun, waaye nag wa izaa kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun wala yuxsiruun. Waaw, mu ne tuskere ñeel na ñi nga xamante ni ñoom dañuy def tatfiif, mooy ñoom buñ dee jaay wala buñ dee jënd, ñoom dañuy bëgg mu mat, dañuy bëgg mu mat. Waaye buñ dee jaay ñeneen nag, buñ dee peese wala ñuy natt, ñoom day manqué. Léegi nag dangay gis ci biti yi ñu naan na daanu, maa xam na daanu mooy lan, na daanu. Waaw, lu wërtu daanu, wërtu daanu de, wërtu daanu, na daanu moom bu daanoo réew jël nga àq jàmbur, wërtu daanu, daa war a peese wu, balaase wu, maanaam dara du ëpp moroom ji. Waaye boo nee na daanu rek, li ngay peese daanuwut, kon yow bu daanoo rek yóbbu nga àqi jàmbur. Kon noonu nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon suñu maam mooy waxtaan wi duñ ci guddal lool, am na solo lool, duñ ci nekk di temps di xaat ba far kii ko. Boo defee ñu fàttali nag ne daara ji comme ni amee waxtaan noonu lay amee musaaba saqaafiya. Boo defee suba ak jàmm incha allah ci àllarba ji danañ fi amal musaabaxatul mutuun. Matn bi ñuy def musaabaxa mooy aljawharu nafis. Musaabaxa moom dana nekk ñaari pàcc wala ñaari jongante. Jongante bu njëkk bi ñu dox ci majlis Masaalikul Jinaan ak majlis Daarul Maarif ak majlis Serigne Moustapha Mbaye Longoor ak majlis al ulum al islamiya wal insaniya. Boobu mooy jongante mu njëkk bi. Bu ñaareel bi dana dox ci majlisu Daarul Ilmi wal Maarifa bi ci beneen kii bi mahad al Cheikh Massamba li tarbiyati wa takwin. Bi ci des mooy mahad al xadimiya li tarbiyati wa dirasat al islamiya ak majlis mujamma Cheikh Ahmadul Xadim. Kon ñaari jongante yooyu mooy am ak ci diggante majalis yooyu ñoo koy doxal. Kon suñu maam Mor, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wii nga xamante ni, wala waxtaan wu am njëriñ wii nga xam ne indil nga ñu ko. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala fay la Tànki yiw, jéego yi nga indi yëpp, temps bi nga fi def yëpp, suñu borom def ko aw yiw, fay la ko, defal la ko fii misaani hasanaatikum. Ñi doon topp waxtaan wi it, suñu borom kàttan na leen ñoom it ba lépp luñ digle ci teewlu lu baax rek wala ñu amee ko ca. Kon bismillah, suñu fàllu naa.
Ok, jërëjëf Sëriñ Mbacke Ndiaye ci modération bu am solo boobu. Di sant bu baax a baax sëñ Mamor. Di leen fàttali rek, sëñ Mamor mi ngi doon wax ci la règle de la vente et de l'achat, mu nekk sart yi jaay ak jënd, mu indi ci lu am solo. Képp ku fi teew rek wala nga doon bàyyi xel waxtaan ci plateforme yi, gis nga lim ci indi am na solo lool. Mi ngi koy waxtaan fi nga xam ne jamono da ko laaj. Comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, mu mel ni am na ay laaj yu fi wadd, xam naa bariwul, waaye yu jukki ci yu yem rek pour njëkkanteeg waxtu wi. Kii day laaj mu ne ki nga xam ne day business, masalan nit wax ko na ko day jaay këram 1 million, moom mu dem déclaré ko 2 millions, kooku la moo def àtteem?
Waaw, su fekkente ne boroom da ko wax ne ko man de 1 million laa ci soxla, waaye boo ko mënee jaay lu ko ëpp baax na, kon boo loolu mën naa nekk. Mën na ko jaayee, mën naa dem déclarer lu ëpp li ko borom wax, ndax moo ko jox, moo ko wax loolu. Waaye su fekkee ne waxu ko nag, su ko jaayee da ko war a wax ne nangam laa ko jaayee, ñu xool nu ca def. Waaye waru ko ko nëbbu nag, waru ko ko nëbbu. Mën naa jaay ko 2 millions, nga jaay ko 2 millions wala 1 million 500, mu ne nëbbu ko ko téye loola, loolu lañ dañ ko def, waa day mel sàcc lay doon. Kon war nga ko leeral ne ko kat ña nga waxee nangam laa ko jaay, ngeen seet ne nu cee def ci loola.
Ok, jërëjëf ci leer bi am solo yooyu. Kii ba tey day laaj mu ne ki nga xam ne day jënd deret ngir wér-gu-yaramam, ndax lu dagan na?
Kii?
Kiy jënd deret.
Deret waree su ko jaay, ndax xam nga nee naa wax bokk na ci li mu koy léegi mooy deret. Xam nga hôpital yi ñaari da ngay dañ lay faj, fay la, dañ fay nga fay. Faj ma bu fekkee deret da ca aju, loolu lépp da ca tàbbi. Ñoom xam nga dañuy maye deret, xam nga deret duñ ko jënd. Xam nga léegi dañuy ñaay, dañuy sàkku ne ku mën a may deret ñu jëm ñay, kon jaayuñ la ko, dañ la ko may. Yooyu dañ ko fa stocké ngir ëllëg ku koo xam ne dañ ko war a soy, ñu soye ko ca. Waaye deret dafa bokk ci li ñu xaramal jaay, ndax sobe la. Xam nga jaay sobe dañ ko xaramal. Lim naa ko léegi, mooy wax ñuy xaram bu fekkee dégg noo xam ne tudd naa ci deret, tudd naa ci mbedd, tudd naa ci bari bari. Deret sañu su ko jaay. Kon hôpital ñoom ñoo koy joxe, te ñoom jaayuñ leen ko, dañu leen ko may. Kon dañ koy joxe ngir ñu soy ci doomu aadama, kon mu nekk wët nekk lu ñu jaay.
Ok, jërëjëf ci leeral yooyu.
Waaw, faj la ba noppi fayu ko la nag dagan na moom.
Ok, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa ñu ngi ci laaj mujj bi rek. Moo sax mu ne kii dafa nekk ci marché bi, amul place, waaye day def ne ku ñëw di jënd, boo xamee ne ngay jënd, mu bàyyi la benn bërëb, dem lijjanti la marchandise mu ñëw jaay la ko.
La ca xaaraam nag mooy gëm loo ne la maa ko am te ëmb ko. Waaw, su fekkee da nga ëmb ko waaye mën naa la koo jëndale, nangam la jar, dem jëndi ko, doon da koy jënd teg ci dara ñëw jaay la ko, loolu dagan na. Waaye gëm lool ne moo ko moom, moo ko am te ëmb ko nag, loolu rek moo ci xaraam. Waaw, def naa nuur lañ ko tudde xawma.
Waaw, nuur, waaw.
Waaw, waaye fekkee dafa ma ëmb waaye mën naa la ko wute, nangam lay jar, dem jënd ko ca commerçant bu koy jaay, teg ca dara jaay la ko, nga xam ne moom wut ca bénéfice, loolu dagan na.
Waa kay, jërëjëf ci tontu yu am solo yi. Xam naa mu mel ni pour njëkkante ak waxtu rek, comme ni ko suñu Mbàkke waxee rek, suba Moussa wax la doon jeune lay am fii ci daara ji. Kon ñu ngi sant bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a te fi teewoon ak ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel waxtaan bi ci plateforme yi. Xam naa dañuy talal loxo yi rek, bu ko defee suñu Mamour ñaan ñu yëkkati jotaay ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, incha Allah. Maa ngi tuub bu baax a baax, maa ngi jégalu. Koor gi dama xam maa jàpp comme ni ma ko waxee rek, maa ngi jégalu. École bi nga xam ne moom lañ dara la dara jaale noonu waxtaan wi tey, mu nekk institut Samsam de Cheikh Saliou Mbacké. Ababacar, suñ Oustaz Ababacar Fane war a wax ci seen tur. Xam naa dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee ñu doog yëkk jotaay bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, Di julli ci ab yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi nuyu di siyaare tey ñaanal saaxibul fadila Cheikh Muhammadin il Muntaxa ibni Cheikh Muhammadul Basir, suñu boroom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal ki nga xam ne moo jiite daara ji di daaray kaamil, di Cheikh Moustapha Diatara, ak mbooleem ñu fi xëy si. Ñu ngi leen di ñaanal ak dëgër, ñaanal leen itam bunt bi nga xam ne moom lañu tijj ngir yëkkati xam-xam, ba tax ñuy taxawal ay muxaadara yoo xam ne dañ ciy tànn ay thèmes yu ama ama am solo, te bii ñu fekke tey bokk ci. Waaye itam di gunge ay élèves ci sàkku xam-xam, di leen ci soññ. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy def, Yàlla gën leen koo man loo. Di nuyu itam suñ sëriñ bi ñu fekk ci jotaay bi, muy sëñ Mamor ak kim dendeloon, di am mbégte bu baax ci tomb bi nga xam ne fekk nañ ko fi ak ci leeraayu waxtaan wi nga xam ne itam jëlee nañ ko fi, muy tomb boo xam ne bu ñu duggoon ci marché yi fas yéene ko appliqué, yaakaar naa dana bari ñu tëj seen magasin wala ñu tëj seen bitik dem jàngi ji ko ba ñëw, comme ni ko Omar doon defee ca xilaafaam. Muy tomb boo xam ne bu mat a jàngat la ci jamono fi mu toll, waaye bu mat a jàngat la itam ak jaay ak jënd fi mu toll léegi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ Mamor, di la ñaanal tawfiq. Ginnaaw loolu, comme ni ko sëñ bi waxee, dañuy def sag bu ñuy def benn muxaadara, dalal benn école. École biñ dalal tey nag moo tudd Mahad Zamzam li Cheikh Saalih Mbacké radiallahu anhu, nekk fële ca Sexaw ga. Muy école boo xam ne bu ràññiku la ci ab taxawaay jàng ak jàngale. Njàngam mu ngi tàmbalee ci le 8 mars 2014, ci lañu tàmbali ubbi école ba. Ci marxala ibtidaaiya nag la yem, mu tàmbalee rawda ba ci safu saadis al ibtidaaiya. Bam tàmbaleeg léegi, li génnee ca école boobu ŋàbbu seen diplôme shahada ibtidaaiya, mu wommat leen, ñu yóbbuwaat leen ci beneen école lu mel ni Mahad Nuurul Maarif li Cheikh Ibrahima Faati Mbàkke fii ci Touba Daarul Mannaan. Foofu la leen di orienté, yóbbu leen fa, ñu amee fa shahada i'dadiya muy BFEM. Ñooñu itam ñoo leen di orienté, yóbbuwaat leen foo xam ne danañ fa amee shahada baccalauréat. Muy école boo xam ne école bu ràññeeku la ci wàllu jàng ak jàngale. Ñu ràññeeku ci jàng ak jàngale itam nekk fa, ñenn ñi di taxawee arabe ba, ñenn ñi di taxawee français ba. Muy école boo xam ne day jël ñaari langue yi, muy langue arabe ak langue français, di ko jàngale. Njàngale ko tam njàngale mu mucc ayib. Njàngale mi muy def tam mooy programme bi nga xam ne moom la état Sénégal tër ne nañ ko jàngale. Ci programme boobu la tënku, ci programme boobu la tënku. Mu am ay jàngalekat yu xereñ. Ñi féete ci arab ba bokk na ci al mudir oustaz Alxaaji Fànne, moom mooy directeur boobu la école, waaye ànd ci ak Ami Sarr, moom it yaa sayda la, ak yaa sayda Kinne Jaw, ak yaa sayda Mariama Sané, ak yaa sayda Fatimatu Baar. Ñii ñëpp ay yaa sayda lañ yu nekk di tàggat xale ya, di leen wommat, waaye di leen yar ci diine ak njàngaleem Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Ci noonu it la amee ñuy taxawu wàllu français bi, ku ci mel ni monsieur Cheikh Guèye, moom itam ku amuk taxawaay la ci wàllu français bi, taxawaay bu ama am solo. Kon école boobu nag moo tuddee boppam Zamzam. Zamzam moom, ku ko xamul itam war nga koo dégg, ndax ñaar ya bu nit demee Makka bu ñëwee, Sërica bi gën a duun bu muy àndaale mooy ndox moomu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne day faj bépp jàngoro bu dul jàngoro dee, day faj jàngoroy xol, day faj jàngoroy yaram. Muy ndox mu tedd moomu ñu jël ko duppee ko li nga xamante ni mooy mahad ba. Waaye itam ñu barkelu ci sang bu tedd bi nga xam ne moo waxoon waxam ju rëy ja ne jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom li Cheikhul Xadim defoon ca mag ña, muy a Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu, boroom Xelkom. Ñu jël turu école bi, turu mahad bi, moom itam daaf ci turam ngir barkeem, ngir yërmandeem ci xale yi, waaye ngir mën ak yaram ci xale yi, ngir taxawaayam bu am solo bi mu def ci alquran ak diine Yàlla ji. Ñu jël école bi tam duppeeku ko, muy as Cheikh Saalihu Mbàkke. École boo xam ne xam nañ njàngaleem, xam nañ qualitéem, waaye xam nañ ak yaram ak tarbiya bi nga xam ne mu ngi koy def ay dongaam. Oustaz Alhaji Fànne mooy mudir ba, mu ngi gërëm ñëpp, di gërëm oustaz yi nga xam ne ñëwoon nañ fi yëpp, muy oustaz Mokhtar Fànne ak monsieur Camara, di gërëmaat élèves yi, di gërëm mbooleem parents d'élèves yi yëpp, di gërëm dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ fa nekkal. Kon ñu yemale kàddu gi foofu ndax waxtu wi jot na. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf Ababacar Fane ci kàddu école bi nga xam ne moom nga indi woon tey, mu nekk école Sam-Sam de Cheikh Saliou Mbacké, nekk fële ca Touba Seexaw ga, ci directeur El Hadji Fane. Comme ñu ngi taxawul rek ba suba ak jàmm, comme bu njëkk ne wax julli yi, xam naa ñu tàllal loxo yi, suñu Maam moo def ñaan ñu yëkkat jotaay ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام.